Daal moo bëgg maam ñu ànd daal ci sëñ bi. Te fekk yow sëñ bi maam ñooñu la. Gis nga sama waa ji ab Modou Ba Abdou Bara Dolly.
Waaw.
Day ñëw fekk Modou Ba taxaw.
Waaw.
Bu ñëwee maam ñooñu la. Gis nga sama waa ji ab Modou Ba Abdou Bara Dolly.
Waaw.
Day ñëw fekk Jomaay taxaw. Amadou Ba taxaw.
Waaw.
Bu ñëwee day njëkk a ñëw ci Jomaay ne ko: "Waa Jomaay, sa liste bi de bëggoon naa cee dugg."
Waaw.
Jomaay ne: "Ah non, liste bi xat na de, 50 fi nekk de." Ah, foofu daa sori. Ñëw ci Amadou Ba: "Amadou Ba, damaa bëgg dugg sa liste bi de." Nga ne: "Ah waaw, ñëwal ma dugal la ci national bi." Léegi nga daan ne liste bii la njëriñu Sëñ Tuubaa nekk. Nga ko gën a jege daal. Léegi après yow boobu du moo la arrangé de, moo la arrangé de. Waaw, Sëñ Tuubaa njëriñam moo ci nekk quoi. Il faut ñu bàyyi loolu. Wallahi nag yaa ngi ree nag, maa ngi ree sax ndax dafa xorom. Te mais murid yi danañ ree ba sonn parce que li may wax nii, gars yi nii la ñuy dundee sëñ bi. Ñoom sëñ bi ñoom moom dañoo yaakaar ne bu ñu nobee jigéen sëñ bi lañ fay tayle.
Ñu ngi leen di nuyu yéen waa Info Rewmi TV, di leen jaajëfal, di leen wax ne ngeen woy di abonné, di woy di aimer vidéo yi, te bu leen ko di fàtte partager. Liste bi nga xamante ne waa Pastef publier nañ ko niki démb, te Ousmane Sonko nekk tête de liste, mu nekk liste boo xamante ne Sénégalais yu bëri doon nañ ko xaar, rawatina patriotes yi, même diaspora bi dañ ko doon xaar, moo xam pays francophone yi nga xamante ne dañoo bëgg Ousmane Sonko. Li waral nag jongante boobu di am la 17 moom moo di dañoo bëgg voter Assemblée nationale, maanaam am député yu yees. Pastef nag mébétam mooy fexe ba daal di am majorité en l'Assemblée nationale. Majorité boobu nag bu ko Pastef amee, lu bari mu ngi koy xaar, moo xam dindi loi yi nga xamante ne régime bi fi nekk tegoon na ko, lu ci mel ni amnistie ak yeneen loi yi, voté loi yoo xamante ne sénégalais yi doon nañ ko xaar. Te waa Pastef loi yi nga xam doon nañ ko dugal Assemblée nationale ñu koy rejeté, loi yooyu yëpp ñu daal di koy approuvé. Donc loolu li leen ko mën a may mooy foog ñu am majorité. Ousmane Sonko nag moo tax mu ne du dem benn coalition bu dul Pastef, ndax la fois passée coalition yi mu demoon yëpp après dañ kaa mujjee wor ba pare, ñooñu wëlbatiku di diranteeg moom mbagg pour bëgg koo galgal. Donc moo tax ren mu dem ak ñi nga xamante ne ñoom la xeexandoo loon ba nekk li nga xamante ne moo di président. Donc ñooñu lay demaatal ba fal leen ay député. Ñu gis ci nag koo xamante ne surprise la si ñëpp, waaye tamit surprise bu ànd ak mbégte la, mu di Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye kenn dootu leen ko présenté ci réew mi. Ñu gis moom Cheikh Bara Ndiaye mu daal di def li nga xamante ne maanaam Cheikh Bara Ndiaye ñu boole ko ci liste yi, te moom sax amaana daf koo bettoon. Mu nekk lu rafet, nitu daara bu ñu gis, bu ñu nar a gis mu daal di taxaw Assemblée nationale. Waaye nag Yàlla bu ko cat jiitu, ndax dara sotteegul. Dañu koy ñaanal rek waa Touba votel ko, moom Cheikh Bara Ndiaye mu daal di jël ndomba wan, daal di nekk li nga xamante ne moo di député, ndax su boobaa Cheikh Bara su nekkee député, image bu rafet lay doon Assemblée nationale. Donc képp koo xamante ne yaa ngi soutenir Cheikh Bara, maa ngi lay ñaan nga bind turam ci commentaire yi. Beneen bi mooy tamit bépp candidat boo xamante ne Ousmane Sonko samp na la, ne ko Sénégalais yi votel. Jamono ji li patriote yi war a gën a xam mooy fexe ba xam ñan lañ, kan ak kan la ak kan ak kan la, maanaam diw bi diw diw, maanaam dañoo war a lire tur yëpp. Bu ko defee ñu xam ne ñii ñooy waa Pastef. Bu ko defee képp ku dugg ci urne yi rek nga votel leen, ndax nit mënoo ko jox président ba pare ne da nga koy xañ li nga xamante ne moo di député, ndax président moo gën a fort. Te ku ne xam nga ne soo amee majorité lu bari daf lay dimbali ci sa wàllu gouvernement. Donc loolu laa ñëwoon pour wax leen ko, di leen fàttali la 17 ngeen focus, woy di like, woy di abonné. Jaa ngeen jëf.